Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu suñu njiit président Macky Sall, di nuyu Marème Faye Sall première dame, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm axlu làmb yëpp, di nuyu ministre Matar Ba, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu ancien gloire yi, di nuyu manager yi, di nuyu entraîneurs yi, di nuyu tamit mbër yi nga xamante ni moom wax dëgg Yàlla ñu ngi si làmb ji, ñoom it ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu magul làmb yu fi jógee, Yàlla xaree leen àjjana, suuf woyof seen kaw, Yàlla yóbbu leen ci àjjana yi firdawsi. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla maa ngi dugg 2007 laa dugg ci làmb ji, mbapat nag ci àll bi, mbapat yu metti, amul dëkk séeréer boo duggul fii mbapat naa fa, champion yu bëri maa ngi ñoom ñoo doon mbapatandoo. Ma jóge ci mbapat bi nag, ci laa nekk ikiri Caaroy Géej, nekk fa ba mu yàgg, après ñu ber suñu ikiri Caaroy Gëm sa bopp, ñu nag ñoom bàyyi ma njoon ak nees. Ma jóge fa, suñu waajur yi ma woo ma, nu mu tuddati, Père Balla Gaye, na ma ah nit amul lu dul mbokkam. Ma nekk école it Balla Gaye, nekk fa ba mu yàgg nag, si laa jóge foofu nag ñëw nag ikiri Serigne Ndiaye. Ikiri Serigne Ndiaye nag mun naa ni fa laa tekkee ngeem. Kon tey jii dox naa ci làmb, xam naa làmb li muy li si nekk ci biir. Mun naa ni 100% ñun dund nañu làmb. Ñu jóge nag ci làmb ji, am yeneen liggéey yu ñu doon liggéey, ubbi suñu entreprise di liggéey, woo ay mbër yu ndaw, jàppale leen, dugal leen ci ay poste, di leen jàppale ci liggéey bi. Toujours ñun ñu ngi ci làmb di dox, gis làmb tamit na muy doxee. Looloo ñu dugal tey jii tamit ñu dem ba ci biir, li ñu Yàlla dimbali, li nga xamante ni dañ ko liggéey ba Yàlla may ñu ko, ñu ñëw delloo ko làmb, delloo ko ci làmb, parce que tey jii bu ma ñëpp xamee, tey jii mun naa ni 100% làmb si la. Waaw, tey jii man mooy li may wax mbër yi ndaw yi rek. Man bi ma nekkee ci bëre, dama boore bëre ak liggéey. Mu naan si sareet laa njëkke yor sareet, après ma dem def maçon, jóge si maçon dem def garde corps, ba yor sama carte professionnelle. Lépp dama ko boole woon ak bëre bi, parce que nee nañu nag mbër bu ndaw waroo toog rek di xaar bëre bëre bëre. Loolu laa ko boole woon a dem nag, Yàlla dimbali na ma rek ba ma dem si liggéey bi ba ubbi sama entreprise bopp. Waaw, entreprise bi moom tey jii li may liggéey fii bari na. Damay yëngu si wàllu terrassement, dama agence immobilier la daal. Waaw, agence immobilier la, lépp daal li ma fiy liggéey fii bari na daal. Waaw, ba pare am naa samay employé yoo xam ne ñu si bëri ay mbër nañu, maa leen jël, te mun naa ne mbër bu fiy liggéey, mbër bu nekk rek bokk ak sa morom écurie, te maa ngi leen di tàggat fii di leen jàppale. Waaw, loolu bëgg naa ko leeral tuuti sénégalais xam ko, parce que tey jii mun naa ni licence bu ma yor moom la ñoom Balla Gaye yor, moom la ñoom Modou Lo yor. Teg si tamit ma dund làmb, mooy li ma wax sànq rek, ma dund làmb dund bu metti, xam làmb la ci nekk lan la. Tey jii mun naa ni su ma toogee fii, ñëpp ñi may seetaan xam nañ ne kii mooy Zo Technique, yor nañu samay vidéo. Tey ji li ma Yàlla dimbali tey jii ma yor ko, tàggat ci xale yi, di leen ci jàppale. Looloo tax tey jii ma dem ba ni man li ma yor nii di si def si làmb, pourquoi man mënuma ma toog tey jii dégg ñoo xamante ni mun naa ni xamuñu sax nu ñuy takkee ngemb, tey ñoom ñu toog di laaj CNG. Ma ni kon anaam na man mi jaar ci bëre, xam ci bëre lu bari, kon man tey jii waruma toog fii sax ak li may jàppale mbëri. Man sama bopp laa gëm, man gëm naa ne li may jàppale mbëri, li ma leen di soutenir, non, man du ma moroomu sax ñooñu ñu tudd, du ma seen morom, bokkuñu sax, du ma seen morom si benn côté, bokkuñu.
Mais léegi su ma la déggee maanaam kon.
Waaw.
CNG bi yow maanaam muy ay Kéba Kanté, ay Mohamed Ndao Tyson ak ñooñu ci ñëpp, maanaam ñooñu yow yaa leen gën a valable pour mën a jiite làmb tey.
Man sama bopp laa gëm. Man dama gëm ni man suñ ma joxee CNG bi, billaahi wallaahi, waxaat naa ko te dinaa ko waxaat, ma doxal CNG bi li ñu ko bëggee, dinaa ko doxalee noonu.
Zo, jaawale woo CNG ak agent immobilier yi ngay def ak yu mel ne.
Non, du loolu de, parce que tey jii mën naa ne fii mbëru làmb boo gis, ah, la mu mën a jiite bari na. Gis nga njiit, xam nga fan lay tàmbale? Njiit si kër lay tàmbale. Waaw, njiit si kër lay tàmbale. Ñun dañoo nekk xale yu ndaw jiite, ñu yanu suñu kër yi, di ko muñ, di ko muñ ba egsi fii, boole si yor suñu agence buut boot ay xale di leen jàppale. Dund ñu dara nag, làmb rek nañuy dund. Tey ku ma fekk fii ma naan jox leen ma équipe nationale football bi ma yor ko, wala basket bi laa bëgg a yor, gars yi dañ ma war a wax ne nag yow bu ñu fontoo, parce que licence su mbër laa yor, kon si mbër laay wax. Man du ma dellu ginnaaw, mbër laa woon ba keroog may dee, mus naa jaar ci bëre, voilà.
Mais léegi Zo, est-ce que moom am na kii mooy
Waaw, tey jii man la président écurie Serigne Ndiaye bu Jaxaay.
Bu Fass, waaw, Serigne.
Léegi ndax làmb actuellement fi mu toll, ki koy yor war na mën a jiite benn écurie
Waaw, loolu maa ngi koy dégg gars yi di ko wax, mais mun naa nekk. Parce que tey jii président écurie yu su bëri dafa am lu ñu xaw a réere mbir tuuti. Parce que ñoom dañuy naan président écurie laa rek, sama écurie laay jàppale. Ku si mel ni njiitu réew mi moo ñu jiite, yaa ngi dégg? Te pourtant moo jiite football bi, jiite sport yi nga gis yëpp, moo ñu jiite, jiite nit ñi, bépp sport boo fi gis moom moo ko jiite. Président écurie nag kon si loolu la soso. Man tey jii comme li ma waxoon rek, man amul benn mbër buy ñëw fii bi naan écurie bi laa ne, man ñëpp laay jàppale. Man amul benn mbër bu ma dul jàppale, parce que président écurie bu ma seetaan tey jii may wax war na si gis boppam, parce que man moom wax dëgg yàlla yemuma sama écurie kese, man mbër yëpp laay.
Looy wax si loolu ci le cas de Mohamed Ndao Tyson?
Waaw, Tyson lu ma ciy wax mooy mën naa jiite CNG.
Tyson mën na ko.
Waaw, mën naa jiite parce que mbër la woon. Waaw, mbër la woon, mën na kaa jiite parce que loolu mooy àdduna quoi. Tey jii bu ko fi yàlla tegee tamit ñun dañ koy nangu. Waaw, mais man mënumaa nangu nag koo xamante ni nag musoo xam sax dëgg la nag. Xam nga sànq am na lu ma waxoon, nee naa ñun décidé wuñu pour ñu taxaw. Ministre bi moom mooy décidé kuy fal. Ministre bi mooy xool ku ko neex mu fal ko. Mais nag ñaan nañu yàlla nag, ah, mu ñamal ñu nag, parce que nag wax dëgg yàlla ñun ay xale nañ nag, mu ñamal ñu.
Da nga bëgg daal Matar Ba def arrêté.
Waaw, nañ ñamal nag ñu doxal tuuti, parce que tey jii am na ay points yoo xamante ni def nañ ko, jàngat nañ ko depuis 6 mois, ñu ngi siy dox di xool làmb la mu soxlaak lépp, ñu ngi siy xool. Kon tey jii war nañu jàppale, ñamal ñu si tuuti, ñu xool ni muy demee.
Tey buñ la ëffaloon ci ay élection, bu doon am na élection, ku ne xam ne ministre bi moo koy def par kii arrêté, mais bu doon tey dafa am élection, yow Zo, Mohamed Ndao Tyson, Kéba Kanté, bu ngeen defee ay compétition élection, koo yaakaar mooy jiitu?
Maa leen di jiitu par force, parce que xam nga la moo tax fu ma ko teg, maa leen ëpp mbooloo.
Yaa Tyson mbooloo?
Maa leen ëpp mbooloo fuuf.
Ba ci Kéba.
Kéba Kanté du ma moroomam sax si fii, maa ko ëpp mbooloo 110 000, te xale yi mën nañ gën a bëgg. Parce que xam nga la moo tax li may jàppale mbër, yàlla moo ma tiim, ñoom jàppale wuñ ko ay mbër. Man dem Kan?
Sénégal yëpp.
Kéba kan?
Maa ngi gërëm Kéba Kanté, maa ngi gërëm Kéba Kanté. Te tamit Zo ñu bari nañ dañ cee dugg. Buzz ñëwaat.
Non, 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 dugguma si pour bu buzz, parce que xam la moo tax man damaa jaar ci bëre. Man si boo tàppee sama combat, sama combat yi ñëw.
Mais est-ce que nekkul li nga xawoon a fay?
Non, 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 ban fay? Man tey ji làmb ji ñaata turandoo la ci am? Man am naa Zoo Technique numéro 2 Kër Mbay Fall, 7 combats, 7 victoire.
Moom nga def?
Non, non, sama turandoo Zoo Technique numéro 2, 7 combats, 7 victoire. Man ma ñëw bëre làmb TNT bi, bëre naa si mbay Ama Baldé di bëre Zos guy gi, bëre naa si. Man wutuma ay buzz, man Sénégal njaay xam nañ ma ba pare.
Mais gis nañ coow li ñu bëree ci làmb ji. Lan mooy sa programme pour coow loolu noonu tey boobu bu ñu la defoon président CNG?
Man de coow li xam nga lu koy fay mooy ñu jàppale ancien gloire yi, jàppale managers yi, jàppale entraîneurs yi, jàppale supporters yi, jàppale amateurs yi, arbitres yi tamit ñu jàppale leen, parce que ñoo ñëpp dañuy jooy ci làmb, surtout ancien gloire yi nag, parce que tamit feebar ñuy nekk ci dëkk bi di ket nan diw dafa feebar, yooyu noonu wax dëgg yàlla war na fi jeex quoi. Damay wax ci waaw te yàlla rek tax, yooyu war na fi jeex. Mbër mu ndaw bu feebar ñu nekk ci àll bi di la ketal naan diw dafa feebar, nañ ko dimbali. Xam nga te làmb suñu sport bi nekk sport boo xam ne sport noble la, kon yooyu war na fi jóge quoi. Man moom loolu laay, képp kuy ñëw tamit di toog yooyu noonu nañ ñu si dimbali, nga jàppale ñu si.
Mais Gisee gars yi ne Alioune Sarr dafa jógee.
Voilà. Non, Alioune Sarr ñu fi jóge waa loolu ñi koy wax dañoo xamul, parce que tey ji mun naa ni boo ma fekkee sama bërëb bii may liggéey nga may ŋàññ du ma neex, parce que li may daj fii ñoom xamuñu ko. Alioune Sarr kenn du wax ni liggéeyul si làmb. Alioune Sarr dafa daj si làmb lu metti depuis boobu ba léegi mu yor ko di doxal làmb. Ku xool làmb fa mu nekkoon ak tey jii fa mu ko yóbbu ba arène nationale, mais kooku nag yoon la ñu sant ko gërëm ko. Dëgg la nag, mbir am na foo xam boo fa tollee loolu si ñëpp la. Nit da ngay liggéey ba fii nga taxaw, keneen ñëw yeggali. Bu jàllee tamit dañuy xam ne jàll, mais ñun taxaw ñu di ŋàññ Alioune Sarr, loolu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram. Waaw, loolu moom ñun gis nañu lépp nu mu demee. Gaa yaa ngi coow ci làmb ji, ah kii jël na avance diw, war na ko lekk, waru kaa lekk, war delloo ko xaalisam, avance 10 millions yi. Pour man yooyu yëpp jaru ko. Gis nga làmb am na yenn yoo xamante ne sax dafa ñaaw ñu koy génne ci image bi, ay jox nañ diw 10 millions, 10 millions moo des, ñu koy ŋàññi ci télé bi. Mbër mu mag bi kii naan jox naa li, promoteur bi taxawu defee naan jox naan, yooyu nañ ko bàyyi. Làmb affaire noble la.
Nañ bàyyi yooyu ñuy def, parce que tamit mbër nag boo ko tëggee combat, jox ko avance, defe naa ne dina la bëree. Soo ko joxul avance nag, gëm naa ni nag chaque jour coow da ciy am. Voilà, loolu tamit na si gars yi bàyyi xel bu baax a baax. Waa ñu bàyyi si xel baax.
Looy tàggatoo?
Mais Babacar, avant muy tàggatoo, sa ambition lan la?
Sama ambition mooy sumay projet yaa ngi nii.
Les anciens gloires.
Les anciens gloires.
Amateurs de lutte.
Amateur de lutte.
Les supporters.
Les supporters.
Daa préparé boppam de.
Lii la la.
Ma xool les arbitres de la lutte.
Voilà. Manager yi.
Manager.
Lutteur. Lii yëpp lan moo ko ump? Loo gis fii?
Ah, comité national de gestion de la lutte.
CNG. CNG bi moo war a defar lii yëpp. Ñun def nañu suñu gëstu, def suñu enquête, xam nañu ancien gloire yi lan mooy seen problème. Ñun yëpp def nañ ci enquête. Kon tey gis nga lii nii, buñ ma joxoon tey ji bopp CNG bi, dama koy doxal nu mu waree, parce que buñ la falee nga nekk président CNG, war nga gëstu mbër yi, di dem seen écurie yi, di waxtaan ak entraîneurs yi, di waxtaan ak managers yi, parce que loolu mooy làmb. Ancien gloire yi war nañu am poste CNG si làmb ji, war nañu doon foofu ay juge toog, ñu xam ne ñii ñooy ancien gloire yi, parce que loolu dafa nekk loo xam ne lu rafet la ci làmb. Image bi di leen génnee, ñu naan mbëri démb yaa ngi nii. Loolu dafa nekk loo xam ne lu neex la, di leen gëstu, di leen toppatoo seen wér gu yaram, loolu da ciy baax. Tàggatoo bi nag lu dul di sant sénégalais yépp, di wax njabootu làmb maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu. Dara nag lu dul la waralu ko, lu dul ay mbër nañu woon yor licence, dugg ci làmb ji, bëri ji ba bàyyi bëre. Kon yoon la tey ji ñu gëstu làmb, doxalaat ko bu baax. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, di wax ni président Alioune Sarr, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Wax dëgg Yàlla, man loolu laa koy ñaanal, di ñaanal Sénégal yépp jàmm, di wax réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm si barke Seydina Muhammad.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.